Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, di ko taskiye, di ko jegeel suñu boroom subhanahu wa taala. Ñu tolloon fi nga xam ne rek fi la doon waxe ci xalaat, di la wax ne xalaat baax na lool, wax la fu bari fi nga war a jëme say xalaat, ba yemoon nag fi mu lay waxe naan la lu mel ni ak ñàkk bul ci di xalaat, sa ñàkk am bul bari loo ci xalaat. Mooy wala takun sa fikratin fi faqrika fa tuksiral hamma isan wa ghammaka. Wax na dëgg, nee na ak ñàkk bul ci xalaat lu bari, ñàkk am soo ci jëmee say xalaat ba mu ëpp rek day bari lum la mën a yóbbee. Ndax soo tàbbee ci xalaat ne amoo rek, xalaati ëmma moom dafa la yóbbu ci fan lay amee. Bu ko defee nag boo xalaatee ci noo war a def ba am rek, su ko sa xel dajut rek ak jaaxle di daal di dikk. Ndax léeg-léeg ci sa xel nga xalaat xalaat mu mel ne daal day tag, doo xam daal ban porte nga war a jaar ngir am dara loo mën a jariñoo. Su ko say xalaat mënta daj rek jaaxle day daal di dikk, ndax da ngay daal di tàbbi léegi ci kon man naruma am. Xalaat yi naruma am moom boo ci eggee rek mu doy waar. Doomu aadama moo bindoo noonu, moo tax mu ne yooyu bul di ci dugg. Ñu bari rek yooyu da leen yóbbu ci mbir yu baree bare. Am na ñoo xam ne mën na leen yóbbu ci jël luñ moomut, am ñoo xam ne mën na leen yóbbu ci yii ngay dégg yëpp rek, dugg ci ay gaal da ngay dem bitim réew ak yu kenn xamul, yooyu yëpp rek da koy indi. Moo tax neen daal del feniti bu baax rek sa ñàkk am, amal yaakaar rek ci sa borom, jàpp ne lépp loo amul tey itam ëllëg mën nga koo am. Bëreeg sa bakkan not ko ci bëgg-bëgg yu bari yooyu. Kon nee na loolu nga bàyyi ko xel. Daf ci am loo xam ne nag bindinu doomu aadama la, doomu aadama moo bindoo noo xam ne bu ñàkkee rek jàpp ne boroomam daf ko seetaan, bu ñàkkee rek jàpp ne boroomam daf ko seetaan. Te boo dee xalaat ci sa ñàkk googu rek, bu yàggee da nga naan yàlla rek la ko teg, loolu ngay wax, ndax yàlla moom mooy def ci dindi ci lépp. Saa bu say xalaat eggee ci ne yàlla la ko teg nag, waaye yàlla ma seetaan ngay daal di wax. Man nga ko bañ a wax ci sa làmmiñ, waaye sa damir loolu lay daj. Suñ boroom mi koy wax ci alquran naan doomu aadama bu ñu ko nattoo ba xatal wërsëgam néewal ko rek, mu naan ahaana ni ahaana ni, jàpp na ñun yàlla dañ koo doyadal, te fekk sax kallaa ñun doyadaluñ ko, ndax loolu dug doyadal. Yooyu nag doomu aadama nañ ko dul bàyyi xel. Mooy wa amma isa mabtalaahu fa qadara alayhi risqa, boobaa rek fa yaqulu mu naan rabbi ahaana nii. Fekk daa njëkk wax sax ne buñ nattoo doomu aadama ba jox ko, day jàpp ne loolu rek mooy tedd nga, naan rabbi akramani akramani. Mooy fa amal insaan iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Ne buñ nattoo ñun yàlla, te dégg nga lim wax baatum natt, nga xam ne jox gi rek nattu la, mu ne ñun yàlla buñ nattoo nit ba jox ko teraanga daal, day ba jox ko alal, day jàpp ne loolu rek mooy teraanga, naan rabbi akramani akramani. Suñ ko nattoo ci xañ ko nag, xatal wërsëgam, mu daal di saalit naan rabbi ahanani ahanani. Te fekk tedd nga nekkul rek ci weccet ci poos, ak doyadalit du rek ak ñàkk am. Tedd nga dëgg-dëgg mooy yàlla ci xel, yàlla ci xol, yàlla ci ruu. Ak doye di dëgg-dëgg nag mooy xel mu dajul yàlla, xel mu xalaatut yàlla, xol bu dajul yàlla, ruu gu yëgul yàlla, foofu la doye di nekk. Kon nag ñàkk xalaat ci sa ñàkk moom baax na bala nga dugg ci rabbi ahanani, te yooyu daf lay yóbbu ci tàyyel ci jëfal yàlla. Ndax nit boo jàppee ne daa am lu ko war ci yow te defu ko rek, su ko defee yow itam la nuru ne dalaa war ci moom, danga cee daal di tàmbalee bëgg gàttañ lu. Am na ñu bàyyandi ko ci yàlla te fekk dañoo Ñàkk am àddina rek te sonn bëggoon ko am te amuñ ko, mujj far bàyyindiku ci yëpp rek. Ji mel ni ku jéppi seen borom te fekk seen bopp rek lañ waroon a jéppi. Kon daal bul xalaat ci sa ñàkk. Wala takun sa fikratin fi faqrika fa tuksiral hamma idan wa ghammaka. Wala takun bul nekk sa fikratin boroom xalaat fi faqrika ci sa ñàkk. Nee na sa ñàkk gi bul ci xalaat, yaakaaral rek sa borom te mébét mu jox la. Nee na boo ci xalaatee rek fa tuksira day baril alhamma tiitaange la muy njàqare isan ca boobee wa ghammaka ak sa njàqare itam. Nee na njàqare rek lay baril ci yow ndax da ngay jaaxle, kon bul ci xalaat. Ba tey sëriñ bi jàll di waxit naan aw zulmi saxsin zalimin fa tuksira baynakuma aqdan wa gayzan fasbira. Ba tey itam nee na nit ku lay tooñ ab tooñkat bul di ci xalaat moom it lu bari. Aw zulmi shaxsin wala tooñuk jëmm zalimin gi aji tooñ moom it fa tuksira day baril baynakuma ci seen diggante xiqdan ak coxar wa gayzan ak mer, kon nag fasbira na nga muñ. Nit koo xam ne dafay ab tooñkat di la tooñ jamono bu nekk tam di la def lum la wërta def baa mu di la ko wax, ne ba tey jërul nga ci xalaat di ko metti lu loolu dafay yokk ak noono ak coxor ci seen digganteeg moom. Ndax li fekk yaa ngi xalaat lim la def rek baa lim la wax te warula koo def warula koo wax, sa xol dafay daal di jóg. Su waaye itam da ngay daal tàmbali am yoo koy ëmbal ak yoo koy yéene te yooyu du ko jar. Yow santal yàlla ba nga melut noonu ba doo ab tooñkat, te nga xam ne yow itam matoo, xañ na am na geneen wet yoo xam ne boo ca nattoon sa bopp daal di cay fekk matadi. Bu dee jullit nga jéggal ko rek, te xam ne jullit ak mbokkam moom muñalante ak jéggalante rek ca war. Waaye nga bañ a topp rek di xalaat ci jëf jooju mu la def, loolu day tax sa xol du dal mukk rek. Day bari rek tam ak noono. Xeq du mooy soxoree nit ki loo xam ne mi ngi koy bëgg a am, ngay dox jéego yi mu bañ koo am, baa ngay wax kàddu yi mu bañ koo am, nga xam ne yéene woo ko. Xasat nag mooy kañaan, moom dafa am ba pare lim am nga iñaane ko ko bëgg mu tàqale ko ak moom. Mu ne kon moytul di xalaat ci tooñ gun lay tooñ lu bari, ndax day tax doo mën a jéggale, te jéggale baax na. Ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba mii def téere bi, nga xam ne ak tooñam ni mu fésee ak fiñ ko jaarale fépp, te jami maanaam irham jami al wara la wax, irham jami al wara, ñëpp la jéggal. Waaye nag bu fekkee yaa ngi xalaat ci liñ la def rek, jéggale daf lay jafe. Wa xaysan ak mer, nee na loolu dana indi mer tam. Moo tax kon fas bir na nga muñ rek, na nga muñ. Ñu ngi jéggalu bu baax itam ci darsi bi ba tey dañoo xaw a sojog yu mel noonu, ñu ngi jéggalu. Mu ni li annahu yudayi'ul umra kama yusawifal mutia in lahun tama. Déedéet, bayit boobu egsee gun ci, ñi ngi toll ci waaw. Wala tuddim fikraka fi tuulil umr fa tatluba al jamaa wa dalika yadur. Nee na wala tuddim bul saxal fikraka sa xalaat fii tuulil umri ci gudd yàggug dund, mooy fan wu gudd a gudd. Nee na boo loolu bul ci xalaat jamono bu nekk ngay mbébét jàpp ne yow da nga fi yàgg lool rek, da ngay dund lu yàgg yàgg yàgg. Nee loolu bul ci aj sa xel, bul ci xalaat. Fa tatluba ba ngay sàkku aljamaa dajale alali àddina, wa dalika te loolu yaduru day lor. Nee na bul bari rek di xalaat ci fan wu gudd di mébét naan yow xam naa ko fi yàgg ngay doon, déedéet, loolu bul ko def. Xalaatal ne xew-xew yi ngay dégg bis bu set rek mën naa xëy dal ci sa kaw. Tàgg yi ngay dégg yépp rek mën ngaa xëy muy yow, te loolu mooy loo xam ne it day am faaw du jaas. Xalaatal foofu, xalaatal ne faaw rek bis dana dikk ñu ne lumu lumu rek ñu ne diw sàngam moom moo wàcc te fekk muy yow. Ne la foofu boo fi jëmee say xalaat rek dëddu àdduna dana la yomb, gàttal say mébétam, say mébét itam moom it dana la yomb. Waaye boo xasee xalaat ci fan wu gudd rek say naal di daal di bari, ndax da ngay jàpp ne xaj na fi, da ngay jàpp ne xaj na fi. Moo tax bul ci xalaat jamono bu ne rek jàppal na yow meebu nga ba pare. Jamono bu ne jàppal na rek sa dund mat na, bul xalaat ci loolu. Te àdduna noonu la bindoo itam. Dëkk la boo xam ne kenn ci ñun rek toogu fi. Dafa mel ne dëkk boo xam ne ban la ci cëppeelee rek nga tàmbalee waaxu jiigu yu dëgër ngir génn ko, waaxu dox dem ngir génn dëkk ba nii.
Dox gi ngay dox ay jéego nag ngir génn dëkk bi moom mooy say bis, mooy say bis. Saa boo xëyee yeewu rek bis jàll na, dafa mel ni séq nga ab jéego léegi jóge ci dund jëm ci dee. Séq nga itam ab jéego jóge ci ndaw jëm ci màggat. Séq nga ab jéego jóge ci wér jëm ci wéradi. Su ko defee nag kon sa bis yi mooy say jéego, yaa ngi dox ngir génnaat dëkk boobu nga xam ne moom mooy àddina. Te niñ koy faral di waxee rek, boo téenee def soo ngay daal di fekk ñoo xam ne ña nga ci catal dëkk ba di génn. Da ngay fekk ay borom 90 at ak borom yi 80 at yu tegal yoo xam ne ngay xam ne ñi ña nga ci catal dëkk ba, ña nga ci catal dëkk ba, tawit yaa ngi seen ginnaaw, yaa ngi dox di ñëw rek, yaa ngi dox di ñëw. Am na ñoo xam ne mën ngi leen di fekk ñoom it ñu sore lool, ndax ña nga ci 60 at ak yu mel noonu. Ba ngay egsi ci sa bopp ci sa tolluwaayu at yi nga am, ba ñi ngay fekk ci sa gannaaw, waaye yéen ñëpp rek yéen a ngi ci dox boobu di dem te du ngeen ko wàcc, te da ngeen di xëy rek génn dëkk boobu di àddina. Loolu danga koy bàyyi xel, xam ne ci yoon nga nekk, daloo toogoo. Su ko defee say mébét du bari lool. Jamono bu nekk xalaatal sa yére boobu nga xam ne doo ko summil sa bopp, dañ la koy summil. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Am na yére boo xam ne buñ lay summil lay doon, waaye doo ko summil sa bopp. Te loolu mooy yére bi nga xam ne moom ngay faatuwaale bu ko Yàlla dogalee. Maanaam yére bi nga xam ne da nga koy faatuwaale, nga xam ne dañ koy summi ci sa kaw yaram, waaye du yaa koy summil sa bopp. Xalaatal ndax ñawluwoo ko ba di ko sol. Foofu nga war a jëmee say xalaat, ndax ñawluwoo ko ba di ko sol. Ndax yére bi nga xam ne daal yow moom ngay faatuwaale, ndax bokkul ci sa gaalu yére, ndax nekkoo di ko sol. Foofu boo fi jëmee say xalaat rek, say mébét daal di gàtt lool rek. Nga xam ne maanaam waxuma sax nga di ko sol, waaye buñ ne woon sax yow yére boobu usine bi pare na ci rek, usine bi koy liggéey pare na ci yére bi nga xam ne fi mu ne mooy yére bi nga xam ne moom ngay faatoo rek, da ngay daal di tàmbali di tiit di jaaxle ni ko man jeexal naa. Waaw, te léegi nag loolu xoolal ndax est-ce que amul, ndax lépp kumpale ci yow. Nit dana xëy yor kaasu kafeem yeewu toog di ndékki, te fekk oto bi nga xam ne moo indi perkaalam ci marché bi, fanaan si na ci marché bi ba gaare taxaw di xaar. Xam nga bis boobu buñ ne la woon yow sa perkaal egsi na ci marché bi, fi ne doo tala ndékki, doo tala ndékki, ndax da ngay daal di xam ne jege na, da ngay daal di xam ne jege na. Ku sa perkaal dem ba dugg ci marché bi ci dëkk bi nga ne moom, wax dëgg xam nga ne loolu jege na. Yooyu xalaat ci dafa baax, fi ne day tax say rek say mébét gàtt, day tax yu bari rek bu ko sa xel dajee itam, nga wëlbati ko rek xamaan ne itam ba tey xaju fi. Su ko defee dina tax yu bari woyof ci yow, nga gën a tal sa borom bu baax a baax a baax. Waaw, yooyu dafa xalaat ci wàññiwul dara. Am na ñoo xam ne dañuy ragal di xalaat léeg-léeg ci dee, nga xam ne duñ ci nangoo sax jëme seeni xalaat, waaye loolu wàññiwul dara, day tax rek àddina woyof ci yow, nga mën a jëfal sa borom subhaanahu wa taala, xam ne béréb bi yow njëkkiwoo ko woon, am nga ay maam yu ñuy tudd yoo xam ne sax xamoo leen, te la chaque ci ne fii lañ nekkoon dundoon fi ba faatu, te la leen fi jële rek yow moom moo lay yóbbu. Suñ maam yi nga xam ne dem nañ, ñoom ñoo ñu jàngal suñu jóge fi, looloo ñu wan ne ñun tam rek wax dëgg faaw dañuy dem. Te jamono mu nekk nga gis ñu lay jiitu di dem, nga xam ne ñi la jiitu woon ci àdduna ëppoon lay at, gis nga ndeysaan ñoom it ñi ngi rocc ko di dem, nga xam ne yow itam dem nga, da ngay dem nii. Léeg-léeg nga dégg sax mag mu wax loolu daal ne man moom mag laa, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Ndeysaan wax boobu ñaare day ñun daf ñuy day jeexital ci ñun lool rek buñ ko déggee. Fii moom boo ko defee muy kër rek wax dëgg da ngay sonn, comme Yàlla xibaar nañu ne am na faneen fu am te itam moo gën te moo dàq, góorgóorlu ngir dem foofu rek moom moo am solo. Ndax nee nañu xayru maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin, li fi yéen day jeex muy àdduna, waaye la fa moom tam dig ñu ko ci ku góorgóorlu mu war la ko jox, neen loolu day sax faaw. Foofu bu dee mbugal ma day sax, bu dee aljana day sax, liy sax nag te gën loolu rek moo am solo te mooy aljanna. Xayrun wa abqa, ina xayrun wa abqa, la ci Yàlla ci aljanna tam dige ko moo gën te itam moo sax. Fii moom saxul te itam gënul, saxul te itam gënul. Kon loolu mat di bàyyi xel la. Àdduna ay wor rek la, àdduna ay wor rek la. Moo tax kon nee na del xalaat rek ci xam ne àdduna amut solo, te bañ a xalaat ci rek fan wu gudd, ndax saa boo xalaatee fan wu gudd rek mu dugal la ci yu baree bari. Wala tuddim fikraka fii tuulil umr Fa tatluba al jamaa wa dalika yadur. Ne da lay yóbbee ci dajale alali àddina rek, te dana loolu day lor rek, amul njariñ, da nga ko fii bàyyi. Rafetale ko sa këru ëllëg moo gën bàyyi ko fi, ndax mbalit rek lay doon. Moom danaan li annahu yudayi'u al umra kama yusayiful mutia in lahun tama. Li annahu ngir naka moom xalaat ci fan wu gudd woowu noonu, nee na yu dayi'u day sànq al umra dund ga, day sànq ak dund, ndax day tax nga defe ne dese nga lu bari, ba lu bari li nga waroon a profité ci sa diggante ak sa borom nga yeexe ko, naan rek xaaral ba nangam ba ma gën a jekkandi ko rek, ba nangam bu nangamee moom fii laay def jaamu, fu ma jaamu Yàlla foo xam ne moom jaamu rek laay def ak yooyu yëpp daanaka. Léeg-léeg nga gis sax ku defar jàkka ci këram sax te du tax sax mu mën caa jaamu Yàlla, maanaam jaamu Yàlla amul waxtu woo koy nekk ngir gën koo jekkandiku, moom nekk ci rek ba mu la waragut Yàlla tegula ko, bi mu la ko xasee teg nekk ci ba ngay faatu, moom du amul lu ñuy wutal waxtu gën a jekkandikoo gën a jàppandi, fi nga koy xalaate rek dee mënoon na fee dikk. Kon feesal sa waxtu yëpp ci ay jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ak jëf ju baax wax ju baax. Nee na xalaat fan wu gudd moom la yóbbee rek sànq temps, ndax li fekk yaa ngi jàpp ne temps bi des na rek moo lay yóbbee yooyu. Moo tax mu ne kamaa yu sawi fa ndikk muy ñiing ñiigale almutia aji topp Yàlla ja inin tama nem askanoona laxoo ñeel ci pas-pas bu mel noonu. Nee na noonu lay indi leen ñiing ñiigal aji topp Yàlla ji war a góorgóorlu ci topp Yàlla, bu xalaatee ne fanam day gudd da ko yóbbee ci niing niigal yu bari yu mu war a teel a def, mu di ko yeexe ba loolu mën koo jural ay mbir. Moo tax ko ne loolu mat naa bàyyi xel. Mu ne waalam bi anna asla zuhdin wa wara taahudul qalbi bi ixraajil bidaa. Ba tey wax na dëgg. Nee na waalam xamal ne bi anna asla zuhdin ndaka cosaanul dëddu àddina wa wara ak sàmm. Nee na taahudul qalbi mooy nemmiku sa xol bi ixraajil bidaa ci génne ci lépp loo xam ne bidaa la. Nee na cosaanul dëddu àdduna dëgg dëgg yi dëgg dëddu àddina mooy nga dëgg dëgg dëddu àdduna ak sàmm ci boppam. Nee na mooy ngay nemmiku sa xol di ci génne lépp lu dëppoot ak ngërëmal Yàlla, lépp lu dëppoot ak njàngalem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee loolu mooy cosaanul dëddu ak sàmm. Dëddu àdduna nag mooy wayefal àddina ci sa xol, wayefal àddina ci sa xol, loolu mooy dëddu àdduna, bañ koo jàpp ci sa xol. Ndax àdduna ci ay loxo moom ci coobare Yàlla rek ci la tege, ku soob Yàlla rek mu daal di koy jox. Ku soob Yàlla rek mu jox ko, ku soob Yàlla mën na ko jox lu dul jeex. Kon am àddina bokkut ak dëddu àddina. Am àdduna bokkut ak bëgg àddina. Waaw kay, am àddina bokkul ak bëgg àddina. Àdduna moom ku soob Yàlla rek mu jox ko ko, mooy Yàlla li àddina, ku soob Yàlla rek mu jox ko ko. Waaye loolu nag am gi ak bëgg gi bokkuñu. Ki àdduna mën naa nekk ci ay loxoom nii, boo ko xoolee di ko gis am amam bari, te fekk dara ajuwu ci xolam, amu ci lenn loo xam ne dafa dëgër ci xolam ba mel ne lu mënta ñàkk. Dafa mel ne rek la saaba ya nekkoon, muy li kay laa taasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum jooju, nga xam ne lu ñu am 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 rek du tax ñu bég bégum ko réew, bu ñàkkoon nit du tax ñu saalit. Loolu mooy dëddu àddina. Waaye nag ndax àddina nekk ci say loxo rek ak bëgg àddina la? Déedéet. Teraanga mën naa nekk ci say loxo te geestu woo ko. Waaye itam nag du ceeginu ñàkk mooy dëddu. Ñaar yooyu it bokkuñu te mat naa xam. Ñàkk àddina ak dëddu àddina ba tey bokkuñ. Léegi nit ki mel ni ku dëddu àddina te fekk dëdduwul àdduna, daf koo amul. Fekk xol bi àdduna la feesi del del, mais daf koo amul rek. Su ko amoon rek nga mu daal di feeñ, nga daal di xam ne ku bëgg àddinaa ngi nii. Ñàkk gi mu ko ñàkk nag moo ko xaw a nëbb. Kon ba tey ñàkk àddina ak dëddu àdduna moom it bokkuñ. Ndax àdduna bëgg ko rek taxu koo am, Yàllaa koy joxe. Mën ngaa bëgg àdduna te du tax nga am teraangay àdduna. Kon loolu tam lu mu tax bàyyi xel la. Kon nee na cosaanul dëddu àdduna ak sàmm nag mooy di nemmi ko sa xol, lépp lu ci dëppoo te ngërëmal Yàlla rek nga génnee ko. Leeral na ko sax ci kanam, danañ jot buntam bim naan bàyyi àddina dëgg-dëgg mooy fan fud yadal xalbi li zuhdin fiiha jooju may wax. Naan àdduna bu doon mën naa ko misaal ci ay loxo, mooy ma ne la nga wax ne mbir mi kat faxas naa ci samay loxo ba mu set wicc, génn naa ci.
Léeg-léeg nit ñi muy jëlee mbir fëggale ay loxoom ne yii lii koy génn naa ci ba set wicc. Te nee na àdduna nag bu fekkoon ne sa xol mën naa ko misaale ne say loxo, kon dama naa la fëggalee say loxo faxas ko ci àdduna ba mu set wicc. Daal ne loolu mooy zuhd. Kon dëddu àdduna mooy génne àdduna ci sa xol. Saxaaba yi sax noonu lañ ko daan ñaane suñ borom, wane ne bu dee teraange àdduna na nga ko teg ci suñu loxo tam bañ a laal suñu xol. Yàlla na nga ko teg ci suñu loxo dénk ñu ko, waaye tam bañ aju ci suñu xol. Nit ki lu aju ci xolam rek daal di mën a buuxanteeg bëgg yàlla ci xolam. Waaye nag bu la yàlla dimbalee ba teg ko ci say loxo te tegu ko ci sa xol, danga ci liggéeyal suñu borom te doo ci loru te danga ci jariñu. Kon xam naa incha allah buñ jël siwaatee rek danañ ko gën a topp bu baax a baax.